أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ban sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy am ak kontaante lool ci bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel, moo xam ci WhatsApp bi la wala ci YouTube bi. Yiw buñ ci am rek, Yàlla nañu ko Yàlla partagé bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ki ne ñi ngi ak yéen seen waxtaanu koor, ñu tuddee ko Xam sa koor. Tabaarakallahu, mu amoon ay point yoo xam ne junjoon nen leen ko. Tey nag ñu fas yéene see indi ñaar rek ci kàttanal sun boroom. Kenn ku nekk xam na ne koor daa bokk ci faraa'id yi sun boroom subhaanahu wa taala farataal si ab jullit. Te sunu boroom lépp lum farataal ci yow rek dalay wax na nga xam ne moom nga ko war a doxalee. Ba tax mu am ñaar yoo xamante ni moom koor mënoo koo def te defoo ko, muy lu nu tuddee suruutu wujub wa suruutu sixa, maanaam lii tax koor war la ak lii tax bu la koor waree ba pare boo ko defee sa koor mën a wér. Lii mooy tax koor war la, mais nag lii mooy tax sa koor mën a wér. Ñu tuddee ko suruutu wujub wa suruutu sixa. Benn bu nekk jara bàyyi xel, ndax léeg-léeg sa koor mën naa wér fekk koor warul la, wala koor war la ba noppi nga woore noo xam ne tax na sa koor wérul. Kon jar na ci ab jullit mu bàyyi ci xel ba mën leen a ràññee ñoom ñaar. Boroom xam-xam yi wax nag ne lii tax koor man laa war ñeent la. Ñeent yi faaw mu nekk ci yow, bu ko defee ñu mën a wax ne yow léegi koor war na la. Ba sa njëkk mooy lan? Al islaam. Faaw nga nekk ab jullit. Kon si ngay déggee ne yéefar bi koor du ko war. Doon ab jullit nag mooy nga gëm ne amul benn buur bul borom bi subhaanahu wa taala, gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm na julli borom bi subhaanahu wa taala moo ci ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk lu jaam bi war a taqoo di ko def comme ni mu ko santaane. Waaye it gëm na joxe asaka dafa war, nikki noonu it aji Màkka bu fekkente ne am nga lu mën a dem ak wér gi yaram nga. Waaye nikki noonu it koor gi nga xamante ni farata la te borom bi subhaanahu wa taala boole ko ci farata yi. Kon al islaam moo nekk noonu. Faaw nga dugg ci lislaam, te nga dugg ci lislaam mooy nga accepté juróom yi nga xam ne limal naa la ko. Seede na amul benn borom bu dul borom bi subhaanahu wa taala. Seede it Muhammad mooy dernier prophète te moom la sun borom bi subhaanahu wa taala yónni. Waaye it nit ki noonu gëm ne julli farata la, danga kaa war di joxe comme ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nit ki noonu joxe asaka. Waaye ba tey it li nga xamante ni moom mooy shahru ramadan farata la ci bépp jullit boo xam ne amul lu ko tënk, incha allahu rabbi dinañ ci dikk. Waaye it nit ki noonu nga gëm ne amul dem aji Màkka daa bokk ci farata yi. Kon juróom yooyu noonu faaw mu nekk ci yow, al islaam, doon ab jullit. Waaye ñaareel ba mooy leen al buluux, faaw nga mesure. Mesure nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni sharia togg na ko jëf.
Donte foofu boroom xam-xam yi wuute nañ fi, ku mel ne imaamu Shafii ak imaam Malik. Ndax imaamu Shafii dafa jàppee ne ni nga war a digalee xale mu julli bu amee 7 at, nun nga ko war a digalee mu oor bu amee 7 at. Waaye imaam Malik de see wuute ak moom, parce que boo demee ca Samaru Daani, moo ngi ko fay leeral di wax naan: wala siyaama ala sibiyaani xatta yaxtalima alxulaam. Nee na koor du war ab xale fiig mësoorul. Yaxtalim mooy mu gént mandarga yi nga xamante ni wax nañ ne lii tax mandarga yi mesure wala mu am 18 ans. Karaw yi naq bokk na ca, wala mu gént, wala mu am 18 ans. Yooyu ci ay alaama la bokk. Kon xale bi bul ko forcer ci koor bu fekkente ne ci ngiru imaam Maalik nga sukkandiku, parce que boo demee ca biir saraaba man la ko fay leeralal, di la wax naan ñàkk digal xale bu mu woor wala digal xale bi mu woor laysa wujuban wala istihbaaban, nekk loo xamante ni sharia da ko waral wala mu nekk loo xam ne sax sopp nan ku ko def. Xale bi daal bàyyi ko ba mu mesure, bu mënee woor mu daal di woor. Buy jàng koor nag di koor, bu boobaa bàyyi ko heure bu sombe sonnee rek naan ndox. Kon albuluux, mat mesure, daa bokk ci yi nga xamante ni day tax koor war la. Boo mësuragul rek, kon dañ ciy dégg na koor du la war. Waaye bokk na ca ba tey wala aqlu, am xel. Boo demoon ba mesure it te amoo xel, bu boobaa du tax koor war la. Kon danga ciy déggee ne dof bi génn na ci. Waaye nag ba ko ñeenteel mooy lan? Wal qudratu ala sawm, nga am kàttan pour mën a oor, wér gi yaram gi mi ngi fi, nga xamante ni boo wooree doo ci am benn gàllankoor, nekkul benn feebar boo xam ne moo la dal wala boog âgé ba mënatoo woor. Ñaar yu yëpp day nekk loo xam ne ngànt la, comme ni ko alquranul karim leerale. Day am leneen loo xamante ni moom la fa lislaam di sant, incha allahu rabbi danañ ci yegsi. Kon ñeenti ponk yooyu noonu mooy tax koor war la. Faaw nga nekk ci lislaam, waaye faaw nga mat mesure maanaam, waaye faaw nga am xel boole ci am kàttanal mën a woor. Mu am yeneen sart yoo xam ne yii nag mooy tax sa koor mën a wér. Gannaaw ba nga xam ne nekk na nga ci lislaam, mu am lu tuddee wa tamyiz, xàmmee ko, génnee ko, nga xamante ni yow xàmme nga eeru xadd ak eeru dog. Bu desoon yow dong da nga xam heure ba nga war a xadd, waaye da nga xam heure ba nga war a dog. Loolu feeg nit ki mënu koo xàmmee, bu boobaa koor du ko war, parce que kooku bu boobaa donte mesure na it sorewut ak ki nga xamante ni amul xel. Kon it loolu faaw mu mën a nekk ba pare. Waaye it wa niqaa min al xaydi wa nifaas, bu fekkee jigéen la it mu set ci li nga xamante ni moom mooy deretu règle, wala bu fekkee dafa am doom it deret jooju arrêté. Ci ngay déggee ne kon ku gis règle wala nga nekk yor dereti gësin, bu boobaa koor da lay wàcc. Ba tey it koor bu fekkee daa am foo xam ne day xaraam ci yow pour nga woor, am foo xam ne makruh lay doon, yooyu yépp am na ci biir koor. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne ñaari jour yi nii woor ci dafa xaraam, lu mel ne jouru korote, waaye lu mel ne suur bi nga xamante ni moom mooy jouru tabaski. Moo tax léeg-léeg lu jar a bàyyi xel la ci wàllu séntu weer bi, wala dem ba ca wàllu korite ga, da ngay dégg ku naan la tey ak suba benn la, su mu ñi woor tey ak ñi woor suba ñooy yem. Nan bàyyi xel ne woor bisu korite dafa xaraam, waaye it waroon a woor bis boo xamante ni ci weeru koor la bokk nga bàyyi ko, bàkkaar la bu rëy rëy. Nan ci bàyyi xel bu baax a baax, buñ jotee information yi wér na weeru feeñ na, ñu mën a woor, parce que woori bisu korite ñëw nga woor ko dafa xaraam.
Waaye bisu koor ñëw konte woo ko ci weeru koor it nga lekk ko di ko naan it dafa xaram. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon da ngay gis ne sharia léppam ab organisation la, waaye léppam mu nekk ay surut yoo xam ne moom la teg pour nga mën ko respecté. Xam naa foofu la ni taxawalee li insha allahu rabbi ba subaak jàmm ñu wax leen nag léegi gannaaw ba nga xamante ni koor war na la, nii nga war a def sa koor wér, ñu wax leen yan mooy yi nga xamante ni boo ko defee nag ci bëccëgu weeru koor sa koor day yàqu, muy 11 yoo xam ne boo ci def ci bëccëgu weeru koor sa koor day yàqu insha allahu rabbi. Yàqu ga mu yàqu nag ñaar moo fa mën a nekk. Bu fekkee tey la kafaara dafay war, waaye bu fekkente ne ak njuumtale da ngay fay dong insha allahu rabbi. Dana leen leeral 11 yooyu noonu ñooy yan. Xaar leen ñu ci waxtu yi ba subaak jàmm insha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la Cheikh Ahmad Tidiane Niang.